Ah, wure wa dem na këng waxi bag dem dañ tal dañ taal yi Fall fi mu nekk nii lépp leer na tey. Allez, on y va, Birane beat. Ku gën a ñeme mooy njëkk a rap, ku gën a wóolu boppam, ku ëpp texte.
Yeah.
Listen, yokkal ma beat bi s'il te plaît.
Yeah.
Mu ngi ñëw.
Waaw, ci sa kaw teet laay toog di la puub, bu ma lay beet, bu mu lay gas di la suul. Dakar buur ku ko wax di nga tuub, nekkul maak yow naga dellu te cool. Yee buur ngay dégg fépp, force dalay folli yàgg sa fan sa yëpp faale wuñ leen fépp fuñ mën di fekk te ma foowee la foog la ki ngeen jiital mel du foog fay la fukk futti la middle finger nigga ci sa taati ba mu fëlli di feeñ. Pharmacie bi yegg si faj fuyu folli féegi dig ma fan force ndax maa fi ne ñëpp laay ni ko damay gis ñëpp tëb coow mooy bëri mais sañuñ maa topp pën seey bëri ba koy naan naan stop ku ci nar a kaas maa lay xelal ci kopp. Yee buur bi du baale du jéggale now ay mag ak xaale lay téegale ndaw yaa ngi may daaneel te yéegale goo man rek ci xaale mu rab rek te wóor na lamp yëpp tàkk moo géet ampaye ki fa gën a ay mooy géey rab nañ ba romb leen tax ñuy xeer ku jumba dugg sama zone day dee sa rappeur bi rabu fi lu dul ay beñe moo tax fu ñu daje day nooyal ray leen ba noppi ñibbi gàlle su leen di souhaiter joyeux Noël. Yeah.
Yo, Malika One. Malika One. Son nom et allez le checker. Voilà, et quelqu'un qui est très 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 fort. Mar d'Italie. Allez, on y va.
Yeah. Zele. Malika City, what's up? Ok, yeah. Buur. Yeah. Yeah. Irajo, what's up? Ok, yeah. Bit bi nga may jox ma def lu gën a tàng. Rimi buur bi dafay tari, dàgg na ko jàng, dafay rab di rab di rabal. Rimi gën a graaw ay ca tux nga bon woon rabal, maa lay ñëw di ko joxaat. Rimi gën a graaw improvisé naa la jox at wala ñaari weer, ñaari weer improvisé topp ma ci rab bi amal ñaari reer añ la. Rimi gën a graaw lu ma lay xañ la, fi lay gaañ la, yaa ngi dégg boy bi tey dama lay kaañ la. Teg rami gën a graaw wengal sama kàpp ni. Rimi gën a graaw ci kaw bit bi dooma dak rap ni. Maa ngi nii di dawal ow takk samay jaaro dama xaat si fekk niggas yi niggas ci man la ñuy jaaro pap siidi la. Rimi gën a graaw du ànd ak rama mais booy siidi la. Di ko teg ci raami di ko teg ku war a sigi la ci kaw lay dem improviser di ko teg ci raami rimi neex ni lem noo jéemuma dama mën. Rimi gën a graaw demuma ci benn maa mën naan ko defal lii mbaa lële improviser di teg raami xoolal am forum zële kalim siri laa jugee improviser mel ni Balla Gaye ci mbër bi nu muy njuugee day bàkku rek. Rimi gën a graaw am naa ci sàkku rek du yàqu rek freestyle flow mel ni ñànku rek di leew leew. Rimi gën a graaw man dama xew xew sew sew damay am ci rap man du ma beew beew du leew leew. Yaa ngi dégg booy bi nee na neew neew booy dafa nooy nii. Rimi gën a graaw ci teg ci raam yi duma naa sa booy yi tey sa taati fii lay tooy fii. Yaa ngi dégg booy bi di teg am forom yee xel du doy fii sonnuma freestyle flow amul coono man di teg ci raam yi. Yaa ngi dégg de duñ ma donn man parce que dama ay takee. Rimi gën a graaw lil sa MC nii laa koy attee. Yaa ngi dégg booy bi dañuy xeex yàlla ji mooy attee. Yaa ngi dégg booy bi dama aay ci kiw bit fate di ko rek ci raami. Yaa ngi gis ma andi teete teg raami MC bébé la man maa koy teete. Yaa ngi dégg booy bi maa ngi i rajo du TV freestyle flow sa taati fii laa koy nar a teepe nekkul tipi freestyle flow ci kaw bit bi nga gis rimi di diji dama fer tàng maa ni nga xoolal ma nekkul di iji si di faal moo ngi xool ni rimi gën a graaw rimi mu ngi dugg si xool ni. Yaa ngi dégg booy bi gàttul sewul njool te njool ni.
Bu leen daaneel rajo bi. Arrêtez-moi tout ça là là là.
Yeah.
La ilaha illallah. Waaw booy, yéen ni ngeen mënee si drill noonu ngeen mënee si trap, mais yéen booy ay machine ngeen yor seen xel yi wala? Mais naka la nit di jàngee free impro ba mën ko? L'entrée de Ziguinchor bu wax beneen bi stage. Cool. Vous êtes vraiment des gens pas cool du tout.
Oui.
Mais j'admire votre talent et dinaa def léegi yéen ñaar dama leen di boole sama gang bi, gang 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 mën a rap. Léegi yéen ñaar chaque 2 semaines wala chaque mois dinaa leen invité benn yoon ngeen ñëw ñu tàggal studio bi.
Inch'Allah.
Allez, Birane daf ñuy jox all la zone ni ñu dem def tëjee ko ak Tupac. Bu ngeen dee classante ngeen classante, bu fekkee da ngeen di ruusante nag naan non ça sama waaye dama ko ragal a classe quoi. Mu classe ma quoi, c'est que man. Kii représenté Malika, waa Malika ñu ngi si ginnaawam. Kii représenté Grand Dakar, waa Grand Dakar ñu ngi si ginnaawam. Grand Dakar, Grand Dakar, Grand Dakar, Grand Dakar, Malika, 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 Malika. Ana maamu go. Yow yow yow.
Yeah, what's up, what's up, nigga? Okay, wow, yo, last beat, man ak Eminem, rimi gën a graaw, gën a neex ni leem, oh, dañu mën, nekk ñu di jéem, Rimi gën a graaw ci kaw bit ñun ñoo la yéem yow. Acca nañ ko dawal mel ni 4-4. Rimi gën a graaw sonn nga di apat.
At apat.
Teg raami dagg naa sa put dagg su baat. Rimi gën a graaw boo ñu toppee dañu lay faat.
Lay faat. Ayca ñoo lay sulli rimi jàpp nañ ci xale booy di kondulli rimi ayca jonguloo noo bàyyil dañ ko bulli ayca Aram Njaay woowee naa ko ajaratu tulli rimi lay def gis nga booy du ma laal lii rimi sum koy teg yow la kan no laal lii ram yi maa ngi koy teg yoo yoo yow la Wally Seck rimi dam koy teg gis nga yaa ngi gaañu ci pet rimi maa ngi koy teg fat fat ma koy joxe rimi maa ngi koy teg no booy lii du ndoxe fat fat ma jox la gis nga booy ni ma froxe rimi ma koy teg kon bul xaar booy fi ma troxe.
Julli tulli ali ndoxe. Yeah, acca jox ma rimi gën a graaw ndox la tey ma ndox ko. Yaa ngi dégg boy bi dam koy dugal ku ma sox ko freestyle flow dugub bu suuna andil ma sox ko. Rimi gën a graaw oh shit rime naa ko freestyle flow door ko balagoon crime naa ko teg raami di ko teg ah boy primé naa ko. Yaa ngi dégg boy bi nekkul lycée primaire naa ko oh.
Ay booy yu ndaw ñoo koy teg ci biir Tupac chrétien nga ay ca demal xaar ma feet Tupac Rami maa ngi koy teg gis nga maa ngi ñëw ci comeback sama genou ngay xaar ma dikke mel ni ong back gaañ naa la massa wi mi maa ngi koy teg courant non dama la massa demal Senelec wi mi maa ngi koy teg du ma laal seeni lekk parce que dama suur këll man la buur non kaay ñëwal su këll wi mi maa ngi koy teg gis nga del loo ma nju këll
Tupac Massa
Kuy mat
fii la ñuy toj tojaat wi mi ñu ngi koy teg buñ la rombee acca nag ñu ko jaat wi mi dañ ko teg fat fat lii du jeex du
kuy football yow continuer yow.
yeah.
xaaj.
Ok ñu àggali kon rimi gën a graaw deewagul ma deggali ko. Yaa ngi dégg boy bi damay teg ba yeggali kon freestyle flow damay dem ni nga yeggali ko oh.
Voilà, continuer yow.
Maa ngi dem di dem rek kon doo ma téene. Rimi gën a graaw dama ceene entraîné sama saat fii munoo fi traîner. Freestyle flow ci kaw bit bi ma lay décréné. Maa ngi nii oh iPhone bi dugg na. Rimi gën a graaw tey léegi ndugg na marché la jóge.
Yokkal bit bi yow, daggatuñu.
Freestyle flow gis nga boy tey ni ma duggee. Maa ngi nii di njug rek. Rimi gën a graaw ay ca ton ma di nga tuub rek bu ma la jàppee tey dinaa la wàccee.
MNM Grand Dakar pour MC Malika, pour le freestyle à iRadio, en live, en direct, pour vous.
Freestyle flow ci kaw bit bi gis nga ni ma lay sàccee. Pape Sidi Fall ñoo ngi may jege nii live and direct. Rimi gën a graaw improvisé boy bi daare. Yeah yeah
Yaaw ñoo fi jaaroon léegi booy ñu ñibbi CMC du ma yàpp maa ko def ni dibbi rii mi ñu ngi koy teg yaay jàdd ñu jaag di gibbi fat fat ñu jox ci wip bi wax ko Tupac wala Biggie fat fat ma jox la gis nga wii mi ànd ak teggin rab bi ma koy teg ngay fecc kat mbulaa ceggin rab bi dam koy teg fat fat wowal ko déggin ajara tukumba mënuloo ma gis parce que boo yow da nga gumba rab bi ma koy teg waaw góore yow waaw kumba parce que gel nga ma saf de wii mi ma ngi koy teg wii mi gis nga fi ma ko taf de dama nekk
jibi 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 teggin kumba
Yow amal jom, kii boobu ba léegi mu ngi lay classe ngay daw.
di foo pourtant man de damay kaf de wii mi ma ngi koy teg tilim noo du booy nga baaf de ne ko amal jom pourtant booy bi dalay clash man duma ko coob ni bonbon fenn photo flash
Ay yow amal jom waay, waa Malika ñu ngi lay xaar. Ah
clash
fat fat ma teg ci wii mi arrêt car damay romb dem fat fat ma def ko gis nga MC yëpp ma damm dem man la faaya booy boo ma xamul waxal emme neem.
noppil yow, may ko.
Acca kon may ma rimi gën a graaw te nga jàpp acca ray ma boo ko ñiimee. Rimi gën a graaw acca boy bi nim la rimee. Yaa ngi dégg boy bi no classe sante wuñu teg rami bit bi xëcc o saagante wuñu ñun dañuy rap. Rimi gën a graaw bit bi bu njëkkoon sax dam koy dab non dam koy jàpp moo ngi puub tuba yëpp maa koy lap. Yaa ngi dégg boy bi emprunté la mais du ma yàpp non man de kenn du ma yàpp. Freestyle flow di ko teg togg ma mais doo ma yàq doo ma yàkkal. Acca andil easy rimi gën a graaw dàkkal acca niga rimi busy laa lay tekka ñu seddoo. Rimi gën a graaw boo yow metteegoo da ngay metti mettilu. Rimi gën a graaw ci teg ci raam yi da ngay tekki tekkilu pour tekki fii. Rimi gën a graaw fan nga nekk fii. Yaa ngi dégg Balla Gaye la xëtoo butal di sekk fii. Teg raam yi gën a graaw ay ca kañ nga fecc fii. Non ras la ras la booy booy ku jóge fas la. Yaa ngi dégg booy bi def la koko jën tey ma was la was la jàpp la mel ni koko tey rek ma xas la. Léegi yaa ngi dégg booy bi téere la tey rek ma fas la fas si ndigg digg. Freestyle flow di teg ci raami ay ca maa ko tibb yàkkal yàkkal séddale. Rimi gën a graaw bu fi tàngee nu mu koy seddale. Ay ca def ci zirik naan ndox glace. Rimi gën a graaw cop ko mel ni bonbon classe. Yaa ngi dégg booy bi Tupac Shakur ñëwal sam clash yeah.
Bu fekkee rab bi dañ ciy boole ay karaw moom nu arrêté. Nan arrêté rab bi comme dañ ciy boole ay karaw. Vous êtes vraiment fort, vous êtes vraiment talentueux.
Yeah.
Dam leen di boole si gang bi. Gang bi mooy ñëw i rajo. Nañ ko def benn yoon par weer waaye sinon man sama dama ëppal de. Dama leen di invité chaque jour ñuy ñëw di toog di freestyle.
Def fire
May kontaan nag di xam nga kii Malika la jóge, kii Grand Dakar la sax.
li bëgg
Grand Dakar soriwul fii ah. Grand Dakar fef tere ngay paas.
waaw oui
Waa Malika 6000 la ñuy paas pour dem.
sori nañ kay
Dem Malika moo gën a métti dem Tamba léegi ah.
billaahi war nañ wax si loolu de waaw billaahi waaw
Loolu dafa métti de. Naa la wàññil yoon bu may ñibbi.
Comme man maa ngi jàmmalaay.
Waaw.
Foofu dina baax ci yow.
Waaw.
Mais boo yeggee foofu, il faut nga jël taxi de, parce que foofu mooy corniche bi ngay am.
Waaw, non, du cool, dinañ ko gérer.
Option rek ngay am.
Waaw, dinañ ko gérer.
corniche. L'entrée de Ziguinchor bu wax benn. Yow, lan mooy sa objectif si rap bi?
Waaw. Waaw, succès quoi, waaw, réussite quoi, réussite, xam nga.
Tu veux réussir?
Waaw, parce que.
Loo bëgg a réussir? Pour yow, c'est quoi réussir?
Waaw, mooy xam nga li nga xamante ni yaa ngi ko bëgg a am ci àdduna bi, nga li nga xamante ni da nga bàyyi yeneen yoon pour am loolu noonu, nga yaakaar ko si musique bi, di ci def sa temps.
Lan nga bëgg si àdduna yow?
Voilà, bëgg naa genre bëgg naa suba, comme par exemple suba ma nekk nit boo xamante ni nit bu ñu respecté la. Bëgg naa.
Tu veux le respect?
Waaw, bëgg naa aussi nekk koo xamante ni am na xaalis bu.
Tu veux de l'argent, tu veux le respect et l'argent.
bu lew. Voilà, bëgg naa aussi jàppale ñi nga xamante ni ñu ngi may jàppale pour l'instant nii, su ma demee ba mën quoi, carrément.
Tu veux venir en aide les gens qui t'ont tendu la main quand tu étais dans, voilà.
Voilà, Voilà.
Loolu yëpp ci rap bi nga ko yaakaar.
Yooyu yëpp ci rap bi laa ko yaakaar, te incha Allah ñu ngi liggéey loo xamante ni.
Bëggoo ay gel yu bëri, affaire yooyu aussi?
Waaw, gel yi moom mun naa ne affaire de kii la quoi, même ku rabul sax ci day jël ci boy. Donc loolu moom nekkul loo xamante ni daf ñu dugal ci musique bi quoi.
Ah, gars yu bëri rappeur Fosco la ñuy nekk, ah, ñoom pour gel.
Waaw, gis nga nag, ñooñu noonu dafa am maanaam limite bu ñuy am si hip hop bi quoi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais boo gisee koo xamante ni day teg.